Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde yi ci wàccaay match bi ñu war a am seen digganteeg Guinée ci àjjuma bile, kayiti xibaar yi fesal nañu ne am na ñetti ci gaynde yoo xam ne jamono yi dolleeku nañ ci groupe bi, muy Famara Diédhiou, Mame Baba Thiam ak Alfred Gomis, ñi nga xam ne ñoom dañ leen testé woon positif ci Covid bile. Wér nañu ba tàmbali nañu tàggatu ak gaynde yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ngoonu tey ji ñoom ñetti joueurs yi yëpp tàggatu nañu ak gaynde yi. Voilà, ñuy njort ne rek xëy na balaa jogante googu di agsi, nga xam ne 2 fan ba 3 fan dox na suñu diggante ak match boobu, dina am ñeneen ñu wér ba fekk ji leen foofu la ca Cameroun. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Ismaïla Sarr, moom kayiti xibaar yi dañu fësal ne, dégg nga, dafa delluwaat fële nga xamante ne mooy ci Angleterre, ndax kat gannaaw bi mu demee woon Barcelone ngir ñu war a saytu li nga xamante ne mooy gaañu gaañu boobu fan la toll. Kii di xibaar yi fësal nañu la ca ruusee moom du xibaar bu neex, ndax kat dañu ko digal ngir mu war a delluwaat fële ci Watford, maanaam ci Angleterre boog. Yoon bi nga xam ne moom lañ ko tëralal, ay sart lañ ko tëralal yoo xam ne war na ko topp, te loolu ngir mu def ko foog mu delluwaat fële nga xamante ne mooy ci Watford. Te it war na toog lu toll ci 10 fan jàpp 15 fan yoo xamante ni, dégg nga, du tàggatu, def lenn. Loolu nag waral na ba jamono yi ñu dal di koy ebal fële ca Watford, su ko defee ñi nga xamante ni ñoo di fajkat yi dal di ko mën a saytu bu baax a baax, topp li nga xamante ne mooy gaañu gaañu boobule. Wom bi ci la amoon gaañu gaañu ci fàttali 15 jours comme ni ñu la ko waxee la ñu ko may yoo xamante ne war na ko toog. Bu fekkente ne am na loo xamante ne leer na ci mbir mi ndax war naa mën a football, su boobaa it tey dellusiwaat rek ci équipe bi. Voilà, ndax kii di Ismaïla Sarr jamono yi moom dal dinay bokk ci groupe bu Sénégal bi ba noppi. Bu fekkente ne wérul ci diggante bi moom mënul jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi. Ñu bari sax dañoo bind di xam ne Ismaïla Sarr boobu forfait na, mënatul jouer ci CAN bi, te loolu lay bëgg a nirool. Waaye 15 fan bu ko toogee daanaka CAN bi dina sore lool bu fekkente ne fekkul Sénégal sax ñibbisi. Bu dee wér na nag, wér ak mën a football, du footballal Watford, waaye Sénégal fii lay ñëw football si. Kon moo tax kayiti xibaar fesal nañu ne ki nga xamante ni mooy président bi de Augustin Senghor daal dinay xam ne Aliou Cissé mën na am mu jotaat ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr. Loolu nag mu ngi ko wax ci anamu bu fekkente ne wér na wér ak mën a footballaat ci diggante bi, su boobaa it au lieu que muy footballal Watford day jëlaat di nga maam avion dellu fa nga xamante ne mooy ca Cameroun, su ko defee mu dal di footballal équipe nationale bu Sénégal. Loolu nag mu ngi xew booru ay huitième de finale wala booru quart de finale bokk ci li nga xamante ne mooy compétition bi, bu fekkente ne wér na wér ak mën a football. Lii nag nekk na mbir moo xam ne gis-gis bi ma ci am mooy Ismaïla Sarr moom dañ mën nañu wax ne forfait na rek, ndax forcé bi yëpp jaru ko, donte ne moom wér na ci li nga xamante ne mooy 15 fan yi nga xam ne moom lañ ko àppal, ñu war a toll ci ay quart de finale ak yooyu. Bu fekkente ne Sénégal nekk na ci compétition bu ba pare, bu fekkente ne loolu xew na, Ismaïla Sarr amul wér ak wala fitu mën a football, li ñuy wax fit, maanaam entraîné ba fit ngir war a mën a bokk ci li nga xamante ne mooy mat, war fa mën a def lu leer. Loolu moom du mën a am bu fekkente ne jóge na ci gaañu gaañu boobu. Foog mu entraîné ba pare, dégg nga, foog mu entraîné ba nga xam ne jamono yaramam pare na ngir war a mën a bokk ci jongante yi, ndax footballu Afrique dafa métti, da nga war a pare bu baax a baax. Loolu rek moo lay may ngir nga war fa mën a def dara. Kon bu fekkente ne Ismaïla Sarr wér na ci jamono yooyu le ngir mu war a mën a tàggatu ba war a mën a dugg ci équipe bi ngir def fi dara, loolu nekk na loo xam ne bu ñu yeboo it génnee ci suñu xel, du loo xam ne war na mën a nekk. Voilà, force bi yëpp jaru ko. Nañu jàpp ne Ismaïla Sarr mënul jouer ci CAN bi, mënul jouer ci CAN bi. Li nga xam ne nag moo xew mooy kii di Aliou Cissé moom dèjà yóbbu na listam, mënatul li nga maam rectifier mbir yi. Bu fekkonte woon ne démb moo doon tey, xëy na dina yóbbu ki nga xamante ne mooy Opa Nguette, ndax jamono yi doon na am solo lool ci groupe bi. Voilà, kon dañuy jàpp ne rek xëy na dépanner moo fi sës wala jël ay joueurs yoo xam ne ay attaquant lañu dal di leen modifier, sinon rek li nga xamante ne mooy jongante yi di ñëw dina doy waar lool. Voilà, kon mbir mi foofu la toll. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng war na mën a jouer comme ailier. Gis nañ tam ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam, moom tam day faral di jouer comme ailier, donte ne ñoom ñëpp ay attaquant lañu. Modification mënul ñàkk ci match yi nga xamante ne moom la Sénégal dëkkmal. Dañuy wax ci li nga xamante ne mooy ci CAN bi, match yi nga xam ne xewoon na ci bëccëgu tey bi. Ñu gis te bëccëg bi yëpp benn bi moo dugg. Ñett match amoon na, juróom benn équipe football nañu, waaye benn bi képp moo dugg ci bëccëgu tey bi, mooy bii bi nga xam ne kii di Kelechi Iheanacho dal dina koy dugalal ñii di waa Nigéria. Match yi nga xam ne moo xewoon ci bëccëgu tey bi kon nii la demee. Ñi nga xamante ni nag ñooy Algérie dañu doon jouer seen diggante ak Sierra Leone, waaye dañoo match nul. Li ñuy wax goalless draw moo xew ci jogante googu, maanaam ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul. Sierra Leone xam ngeen ne équipe la boo xamante ni, dégg nga, mën nañu jàpp ne sax équipe bu ndaw la ci kanamu Algérie, waaye daal ñoom mën nañu wax ne sax daanaka lakkal gi nga xam ne Zimbabwe lakkal na ko Sénégal gu ko raw la ñu teg tey ji waa Algérie.
Dégg nga, kenn dugalul ci match boobu, 0-0 la match boobu jeexee. Geneen jongante gi doxoon diggante Nigéria ak Égypte, Nigéria moo dóor 1-0. Ki nga xamante ni nag mooy Kelechi Iheanacho bu Leicester City moo dugal benn bal ci jogante googule. Soudan doon na joué seen diggante Guinée Bissau, 0 partout la match boobu jeexee, maanaam kenn dugalul sa morom. Ca bitim réew, ki nga xamante ni nag mooy kii di Chérif Ndiaye. Chérif Ndiaye nekk attaquant sénégalais di footballé fële ci Turquie. Moom nag ci dimanche bi dafa amal ab triplé, maanaam ñetti bal la dugal. Xam nga jamono bi dañoo nekk ci mbirum CAN bi, daanaka xibaar yu baree bari daanaka ci Coupe d'Afrique bi ak équipe nationale bi daanaka ci lañ gën a concentré wu. Waaye kii di Chérif Ndiaye moom ànd ak loolu yépp mu ngi toj fële nga xamante ne mooy Turquie. Comme ni ma leen ko waxee, ñetti bal la dugal ci li nga xamante ne mooy dimanche bi la. Jamono yi nag moom jeune attaquant bi la am na lu toll ci, dégg nga maam, juróom-ñetti bal ak deux passes décisives, maanaam 10 bal tànk mu ngi ci, juróom-ñetti bal dugal na ko, dal di joxe ñaari bal ñu dal di koy dugal, moom kii di Chérif Ndiaye. Ndombele bu Tottenham moom nag joueur la boo xamante ni ku mën a football la, waaye jamono yi nag, dégg nga maam, avenir am ak club boobu leerul dara. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne ñii di Tottenham dañu ko bëgg a jaay. Am na club yu ko bëgg nag, bokk na ci Paris Saint-Germain bëgg nañu kii di Ndombele, AC Milan bëgg nañu ko, AS Roma bëgg nañu ko, Olympique Lyonnais ga mu jógee woon bëgg nañu ko, Barcelone bëgg nañu ko, Newcastle United bëgg nañu ko. Lii nag bu ñuy xool daanaka ay club yu mag kese la, ñoom ñëpp bëgg nañu milieu terrain bi di Ndombele, toll ci 25 ans. Moom nag français la, ku mën a football la. Kayiti xibaar fesal nañu ne Tottenham jamono yi ñu ngi ci, dégg nga maam, yoonu jaay ko. Ki nga xamante ni nag mooy David Neres. David Neres bile nekk fële ci Ajax, xamee ngeen ko, moom joueur Brésil, maanaam international brésilien la, xale bu mën a football. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono Shakhtar Donetsk ñoo ko bëgg signé, te it accord sax am na ci diggante ñaari club yi. Kii di David Neres bile day dem fële nga xamante ne mooy ca Shakhtar Donetsk, donte ne kayiti xibaar yi ñu ngi doon fesal ne Tottenham bokkoon na ci club yi nga xam ne bëgg nañu ko, waaye jamono yi kat rëcc nañ leen, ndax kat dina dem fële nga xamante ne mooy Shakhtar ca Ukraine. Ki nga xamante ni nag mooy Kingsley Coman moom day dal di prolongé ak ñii di waa Bayern. Xam nga moom ay jamono ñu ngi doon wax ne day génn foofule, ndax dafa bañoon ne du prolongé contrat am na club yu mag yu ko doon topp, waaye nag kay di xibaar fësal nañu ne Bayern na jamono yi par nañu ko fay lu toll ci 17 millions d'euros ci at bu nekk. Dégg nga, moo nekk ñetteelu joueur bi ëpp lu muy fayee ko ci club boobule, moom ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman. Loolu waral na ba dina prolongé contrat am des foofule ca Bayern, bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Cédric Bakambu bi nga xamante ni moom international congolais la, moom RD Congo la dëkk. Xamee ngeen ko, mu nekkoon ancien attaquant bu Villarreal. Kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne day dem fële nga xamante ne mooy Olympique de Marseille. Accord am na ci diggante kii di Bakambu ak waa Marseille. Dina dem foofu signé li toll ci 2 at ak genn wàll, muy dégg nga maam contrat bu koy yóbbu ba juin 2024, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Luka Modric, moom Manchester City jamono ñu ngi topp ay mbiram bëgg ko signé. Xam nga moom contrat am ak Real Madrid bu moom ban ñoo xam ne ay weer ci des, voilà, ay weer képp ci des, te ba fii ñu waxee prolongé gul, donte Real Madrid bëgg nañu mu prolongé contrat moom kii di Luka Modric. Jamono yi Tottenham wala Manchester City bokk, Manchester City ñu ngi koy topp ngir bu fekkente ne kii di Modric prolongé wul, bu saison bi jeexee rek ñoom dañ koy dal di yóbbu foofu nga xamante ne mooy ca Etihad Stadium nekk ca Angleterre. Ki nga xamante ne nag mooy Jesse Lingard. Jesse Lingard nekk joueur Manchester United. Moom nag jamono yi kayiti xibaar yi dañoo fësal ne Tottenham ñu ngi koy topp ngir mu war a mën a, dégg nga maam, dem foofule bu saison bi jeexee. Xam nga moom Manchester United sax ñu ngi defi pexe ngir jaay ko léegi léegi ci janvier bi la ngir war ci mën a am xaalis, waaye nag Tottenham jamono yi ñoom dañ koy xaarloo, bu toogee foofu ba saison bi jeex ñoom dinañ ko dal di signé ci lu ñu tuddee free transfer, moom kii di Jesse Lingard. Ki nga xamante ne mooy Isco Alarcon, muy Francisco bile nekk ci Real Madrid. Moom nag jamono yi kay di xibaar yi dañuy fesal ne Real bëgg nañu ko jaay de, te it am na club yu baree bari yoo xam ne jamono yi bëgg nañu ko signé, mais Isco dafa lànk, làkk ndong la def. Moom nee na demul fenn, dafa bëgg a toog foofu la ba saison bi jeex, su ko defee contrat am jeex mu takk ay bagaasam dem, ndax dafa jàpp ne xëy na Real dañu koy fonto foofu la toog, dégg nga ma, footballul ba janvier bii ñëw ñu bëgg koo jaay. Am na club yu bari yu ko bëgg signé, waaye moom dafa bañ na du dem, day des foofule ba saison bu jeex, su ko defee mu dem fu ko neex, moom kii di Isco. Oscar bii nga xamante ni moom ancien joueur Chelsea Football Club la, tey footballé fële ca Chine, nga xam ne jamono moo nekk juróomeeli joueur bi ëpp lu muy fayeeku ci àdduna bi. Barcelone ñoo ko bëgg signé, moom Oscar bile. Kii di xibaar yi fesal nañu ne lii nag nekk na loo xam ne xëy na du yomb lool ci Barcelone, ndax joueur bi li muy fayeeku jamono yi bari na lool. Te it kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne xëy na Oscar sax dina pare ngir wàññi salaire am ngir ñëw foofu la ca Barcelone, waaye daal jamono yi le moom dafa dese contrat ak club ba mu nekk ba 2024. Te it jamono yi, comme ni leen ko waxee, mooy juróomeelu joueur bi ëpp lu muy fayeeku, te Barcelone jamono yi dañoo am problème mu xaalis. Moo tax ngir Oscar ñëw fa xëy na du doon deal boo xam ne dana yomb, waaye ak lu mën a xew am nañu contact seen digganteeg moom joueur bi la di Oscar. Dégg nga, mën na ñëwaat foofu la ci Europe.
Ci club bii di Barcelone, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.